Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaa'il fi muhkami tanzilihi: subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alimu al-hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci weeru tedd wi di shahru Ramadan, di yëkkati kàddu yi néew di ko fàttali ko suñu kilifa gu tedd ga, Cheikh Abou Madiana Souhaïbou. Yal na suñu borom dolli ay leeram te taasuñ ci barkeem ci weer wi nga xam ne weeram, ndax ci la gane àdduna, ci la génne àdduna. Mu doonoon jëmm joo xam ne nag boo dee waxtaan ci moom danga dul xam fooy tàmbalee. Day mel ne ku agsi ci tefesu géej bëgg tàbbi ci biir, waaye doo xam fan ngay jaare. Moom nag fànn yi ñu war a mën a wax ci moom dafa bari, ndax boo duggee ci wàllu xam-xamam mu doy sëkk liis mën a waxtaane, ndax li koy firndeel mooy lim taalif ci ay téere, muy loo xam ne ba nag ni àdduna sépp koy jariñoo, ñi bokk ci yoon mu sax ñu koy jariñoo, ndax moom lim daa bindal jullit yëpp ci la ko daa jëmale. La ëppaat solo it mooy tabax nit, te nit bala nga ko mën a tabax faaw nga am xam-xam. Moo tax wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala malaa'ikati fa qaala anbi'uuni bi asmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin qaalu subhaanaka laa ilma lanaa. Mooy loolu moo wax léegi. Yonente Yàlla Adama bi ko fi suñu borom di wàcce ci kaw suuf ngir mu nekk xalifaam, moo tax mu wax ne wa allama aadama al asmaa kullaha. Kon nit boo ko bëggee yar teg ko ci yoon jubbanti ko faaw nga am xam-xam. Sëriñ Souhaïbou nag li wane résultat ci xam-xamam mooy nit ñim tabax, ndax boo duggee ci daaraam du ma ne jenn daaram yelu ni de, waaye képp ku yaroo kër Sëriñ Souhaïbou boo ko gisee muy dox rek da nga xam ne fii kër Sëriñ Souhaïbou la bàyyi ko. Boo jëflanteeg moom itam da nga xam ne ci Sëriñ Souhaïbou la bàyyi ko. Loolu nag tawfeex ju ko suñu borom defal la ak jaglewu ci Serigne Touba jagleel, ndax lim ko ci doon liggéeyloo. Moo tax itam jabootu Serigne Touba gépp kenn ku ci ne ñëpp ku ci ne seenu njaboot Serigne Souhaïbou rek lañ ci doyoon. Te ku ci masaan jël sa njaboot jébbal koy noppi nga ca, doo ko laaj foo toll. Ñun ñëpp ay seer lañ ci, amu ci kenn koo xam ne sa waajur di sab sëriñ mas na laa laaj ne diir bu ngay ne ci daara ji foo toll. Kon loolu doyloo wuñ ko doyloo moo tax ngir xam ne itteem jëpp weesu loolu te Sëriñ Tuubaa ko ci liggéeyloo. Mu doonoon jëmm joo xam ne itam kuy waxtaan ci moom faaw nga fàttaliku ni mu doonoon ku set, te xam ngeen lislaam ku bëgg lu set la. Sëriñ Souhaïbou boo mosaan dugg ci biir këram, li la kër gi njëkk a jox rek mooy këru lislaam, ndax ni mu nosoo ak setaay ba ngay njëkk a gis ci barab ba muy toog, la muy sol, fa muy toog lépp ak xëy boo ko doon natt ba ak ci Sëriñ Souhaïbou foofu nga yem. Ci biir loolu itam ku ne xam ne ni mu fonkoon ak set moo tax itam ku fonkoon wàllu wér-gu-yaram la. Jàngale na ci lu bari ci téereem bi loo xam ne bokk na ci lii tax doomu aadama mën a sàmm wér-gu-yaram. Moo tax biir këram sax bañoon na ko ba amoon na fa fu yaatu foo xam ne ay garab rek fi nekkoon, garab pharmacie, ngir xam gum xamoon cër boobu leen Yàlla jox, mu fonkale woon leen ko. Bu nit masaa ñëw di ko ñaanloo sax balaa yëkkati ñaan jox la, wala bu la ñaanalee ba noppi da lay yebal ci kër docteur. Sëriñ Souhaïbou kon dafa déggoon àdduna, xam àdduna, tolloog moom. Wakiilu nag, ndax wakiilu gi mënta weesu 1945 la ca dolli ko wala lu ko jëkk génnaatut biir këram ba ni wàcce liggéey. Loolu wakiil mënu ko weesu, te booba jamono ji neexut, metti woon na lool. Mas na koy nettali bi muy door a toog, léeg-léeg daanañ àgg ci xëy sax luñ togg ci kër gi duñ ko am, waaye mësta soppi ci moom dara, mënoo koo xàmmee bis bi kër gi neexee. Ba bis Sëriñ Tuubaa dikkal ko loo xam duy gént, moom nag bu koy nett day wax ne damaa gént sëriñ bi, ndax dafa wax ne xeetu sëriñ bi da koo xeeñ na suuti rek mu seen sëñ bi. Sëriñ bi ne ko muñal te sax ca lii ma la digal, lii ma la digal, li nga bëgg lépp dina la fekk si fi nga toog.
Kon na ko sëriñ bi daale woon, ñun ñu ne woon ci biir këram dem nañ ba xam ne lépp lu mu mës a bëgg rek sëriñ bi fekkee na ko ci biir këram. Bu loolu lépp jàllee itam mu doon ku am wilaaya te di ko nëbbu, ndax mënoon naa tudd ay seeni tur ñoo xam ne ku ci ne demoon nga ba ñëpp di la xaaru ba jàpp ne faatu nga, mu jëfandikoo ci baatin. Ñu ne ko docteur yi de wax na ne amatuñ ci moom yaakaar, mu ne seeni wax seeni xalaat rek lañuy wax, nañ ma may tuuti ba Yàlla def ñooñu wéraat ba ne cocc. Kon Serigne Souhaïbou bu ko Yàlla defaloon tawfeex la. Mu doon ko am yërmaande jamono njabootu Serigne Touba gi, ndax firnde ja mooy ñun ñii ginnaaw Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ak lépp ci doomu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké yi ña fa newoon, doon na dagg ay pàkk yu bari ngir bëgg ko tabax jox ñu ko. Kon wane na ne xàmmewuñu woon ak njabootu boppam. Ba mosaan dugg ci biir kër gi it doo fa xam benn cër boo xam ne jox na ko ay doomam, bàyyi ñu ci des, ñu ci des sax lay gën a yëkkati. Moo tax boo dem ko fa jaar rek ba àddina tukki doo ko fàtte. Mu doonoon ay jëmm ju bëgg Serigne Touba, li muy taral taral ci sariya nga xam ne boo doon màndaxe li muy jëf ci sariya day dem ba yem ca képp, du ëpp du yées. Waaye noonu mu dangale woon ci sariya it wàllu pësteef diggam ak Serigne Touba noonu la ci meloon. Kon li sëriñ bi di wax naan wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa lasi xuqa lahu an yutaba, moom loolu daje woon na ci moom. Ak bëggam Serigne Touba man xam naa ci dara, ndax li ëpp ci li ma xam ci sëriñ bi ci moom laa ko xamee. Sëriñ Souhaïbou jotaay bi yëpp ci biir kees gi sëriñ bi lay waxtaane, bëgg ko lool, di ko toppandoo, di ko roy ba nuru sëriñ bi ci boppam. Mës am wenn waxtaan moom waxtaan àddina daw ko wax, ndax koo xam ne doo seetaan télé, doo déglu rajo, fu mës a xam ne ab rajo nga ci biir kër gi sax boo ko xamee dana taal dana dox tànkam ba agsi jël rajo ba dóor ko mu toj. Kon moom léppam rek da ko jeexaloon ci Yàlla ak liggéey Sëriñ Tuubaa. Njàngale moom mépp itam liggéey Sëriñ Tuubaa la ci façon ngir yaral ko njaboot gi ak taalibe yi, te sëriñ bi nangul na ko. Waaye jataay boo ko mos a fekk rek Sëriñ Tuubaa lay waxtaan, bëgg na Sëriñ Tuubaa bëgg goo xam ne boo ko doon natt doo xam fu mu yem. Moo tax ko fa yaroo itam pësteef ba muy def ci yow sa digg Sëriñ Tuubaa loolu laa koy firndeel. Kon nag loolu bokk na ci li mën a jàng ci moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.